Séddale cër la. Képp ku Yàlla ni séddale rek, sa wàll ca séddale ba mooy cër ba. Ousmane séddale na te amul te cëruwul. Jox na Jomaay, jox El Malick, ba jox Bart dof bi. Kon plan de redressement bi, képp ku ci gisul sa bopp, xamal ni kii di séddale sax amul salaire.
Actualité au Sénégal, bonjour, asalaamaaleykum mbokk internet Seneweb TV. Tey nag dañuy dikk ak yéen ci li gën a fës ci actualité bi. Ñu tàmbalee ko affaire Fallou Fall. Ñu leen di fàttali ni Fallou Fall moom la ñu jiiñoon viol ci xale bu am 5 ans, maanaam 5 at, ci atum 2020. Jamono ji nag 2025, xale bi mi ngi am 13 ans, muy 13 at. Jamono ji ne woon nañu jugé woon nañ ko ba daal di koy daan 15 ans de réclusion criminelle. Waaye nag bi ñu ko jugé démb, dañu ko daal di acquitté, teggi tuuma yi nga xam ne yu bëri jotoon nañ ko teg ci kawam. Waaye nag nee nañu dañuy xaar jugement bi fële le 27 août, incha Allah, ca tribunal bu grande instance de Dakar. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, dinañ ñëw ci Office national de lutte contre la corruption. Waaw, mu nar a nekk benn projet de loi bu yees bu nga xam ne démb ci conseil des ministres, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy proposer en remplacement à l'OFNAC, ndax OFNAC, kenn ku nekk xam na ni moom moo daan def ay rapport, am pouvoir geler say compte, am pouvoir arrestation ak yeneen ak yeneen. Waaye dañu ne li nga xam ne moom moo taxoon ñu daal di koy teg, matalewu ko benn yoon. Moo waral tey jii ni dañuy jëm ci projet de loi de lutte contre la corruption, daal di dissoudre li nga xam ne nag moom moo di OFNAC. Buñ jógee ci loolu, mbokk yi, dinañ ñëw ci seeni Serigne Issa Touré. Serigne Issa Touré, ñuy fàttali ni moom mooy Serigne daara bi nga xam ne amoon na ay ndongo yi ko jiiñoon viol ak acte contre nature. Ginnaaw loolu nag, ñu daal di koy wër ay fan, gisuñu ko. Ba bi ñu koy gis, ñu ngi ko fekk ci benn teen, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñu wax ni dafa xaru, waaye ay jegeñaaleem ak i mbokkam ñoom dàq nañu thèse boobu. Nee nañu fi ñu ko fekk mënu fa rey boppam, soit dañu ko rey daal di ko fay dugal. Bi ñu ko defalee autopsie ba noppi nag, tey lañ doon amal li nga xam ne moom moo di levée de corps bi, tey lañu ko nar a denc. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci actualité du Sénégal. Bonjour, asalaamaaleykum.
Ñu ñëw ci OFNAC. Démb nag, conseil des ministres examiné nañ ba adopté loi pour tas OFNAC. Ma wax leen nag tas OFNAC ban njëriñ la am. Ku ne xam na ne Sénégal dañuy fal politicien, du mat sax 2 ans, 3 ans, ñu ne milliardaire la, te biñ koy fal yorul benn dërëm. Xam nga loolu, foo ko gis xamal ne borom sàcc la. Instant bi ñu toll nag, Serigne Bassirou Gueye moo nekk OFNAC. Gis ngeen nguur gi ba mu bañ ko kiyee ba léegi, depuis 2024, gisoo leen ñu topp kenn ci enrichissement illicite, mooy am boo xam ne dëppawut ak yoon. Toppaguñ ci kenn. Te même beneen procédure bu jugee sax bëgg a topp kooku ci enrichissement illicite, su neexee sëñ Bassirou Gueye da koy niilal. Loolu di la wan ne la Serigne Bassirou Gueye, Macky Sall moo ko fa taaj, te kenn mënu ko faa jëlee lu dul Assemblée nationale dañuy voté loi tas ko, mu doog faa jugee. Waaye bu ñu deful lii, foofu lay toog ba 5 ans yi jeex, kenn du topp kenn ci enrichissement illicite. Kon tas OFNAC, njëriñ lim am dina am solo trop. Ñuy wax lii sax dafa yéex, mënoon naa gaaw. Ñun dañ leen a jox majorité bu écrasante, ne leen xolal lépp loo xam ne gis ngeen ne du yoon, na tëb. Xam ngeen nag sëñ Bassirou Gueye, borom PV yi. Moo tax na Macky Sall, Yàlla nañu Yàlla musal ci Macky Sall te fayal ñu Ousmane Sonko nag. Man chaque jour damay ñaan loolu, Yàlla nañu Yàlla fayal Ousmane Sonko si lim ñu génnee nii. Non, beneen affaire la. Yàlla nañu Yàlla fayal Ousmane Sonko.
Salaamaaleykum patriote yi, maa leen di bëgg, di leen jaare, di leen wax ne paa bii kan la? Paa bii, xam nga bi Sonko di tari Isa jaakal munaafiquuna, zaaru mag ñii, zaaru paa yi ñoo taxoon, zaaru paa yi ñii ñoo taxoon. Yow nga ne Pastef nga àndaloon, ex membre de Pastef, nga ànd ak ay nit, ngeen dem ba ci biir, ngeen feewaloo, nga jaar nii, ñoom ñu jaar na le, nga wëlbati ko waat la ngeen doon waxtaane yépp, nga di ko teg ci penc bi. Léegi nga yàq seen der. Yéen ay zaaru góor ñoo xam ne góor ñi bon ñi, ki gën a bon ci góor ñi mooy góor bi nga xam ne mooy fase jabaram ba pare, bàyyi jabaram ba pare, di wër di yàq deram. Wala nga am problème ak sa rakk, ngeen bàyyante, mu jaar ne nga jaar ne, ngay wër di yàq deram. Wala nga bàyyi ci sa mag, ngay wër di yàq deram. Gis nga nit ki, Boo jëlee décision dama koy bàyyi, gis nga bés bi ma taxawee bàyyi la, bés boobu laay mujjee taxaw wax ci yow. Ca la ma nekk naa ca nekk, yow nga nekk ca la nga nekk. Ah, seen jikko naa fexe yi doo leen ko bàyyi. Mag bu toll ni yow war nga koo ruus, ay xale yu ndaw wër la, nga taxaw di naan da ngay xas Pastef. Li leen gouvernement bi doon accusé yépp, tout c'est vrai, lépp dëgg la. Mag bu toll nii, man damay ruus parfois ko, Yàlla xam na loolu, billaahi. Ñun xale yi, ñun ndaw yi, ñun dañoo am problème ñun, parce que ñun dañoo am ay mag ñoo xam ne ñoo nekk suñu kanam, maanaam war ñoo teg ci yoon, war ñoo teg ci raay bi, war ñoo teg ci ngor ak jom. Mais dañu nekk mag ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngi wor, foo leen fekk seen intérêt moo leen ñor. Yàlla xam na loolu. Ay politique, ay poste, ay affaires yi jarul li. Ousmane Sonko mu ngi doon mu ngi nekkoon impôt de mu am salaire am, ñu koy fay, ñu koy corrompi muy bañ. Xam nga yow mii ngi di wax zaaru wax yii, buñ la corrompi woon suba suba da ngay jël xaalis, da ngay jël parce que gëmoo dara. Ousmane Sonko dal maam li mu gëm mu ngi ci, parce que gis-gis yi ngeen di am politique ak gis-gis yi muy am bokkul, moo tax du mos a ànd ak yéen. Ñi bokk ak moom gis-gis yépp ñu ngi ànd ak moom di doxal, c'est tout. Mais ku ci nekk ci benn parti nga dem ba amoon nit ki problème rek, nga wul nga jàpp ne yàq nit ki mooy tax yow nga maanaam yow ngay avancé. Loolu du mos a avancé loolu nit. Nit ki boo leen bàyyantee, bàyyanteel ak moom, mu jaar nii nga jaar na le, demal sa yoon mu dem yoonam, demal wuti mu dem wuti. Ku Yàlla may ñu xam ne kooku la. Mais nga bëgg a wëlbatikuwaat ne yow da ngay yàq ci nga nekkaloon. Ah, man naka jeg bi ma la xoolee ak sa leel bi ak sa leel bi ak sa ñuulaay bi laa xam ne amoo leer. Ñàkkal leer rek moo tax Ousmane Sonko Yàlla suñu borom seppi leen. Am ngeen fayda trop.
Digg Amérique. Ah, man de seen taxaw bi war ngeen cee góorgóorlu de. Xaw ma da ngeen a bàyyee ndi ko, xaw ma seen wax daa jot si wut fii. Man de taxaw bi jaaxal na ma. Taxaw bi de avancé wul moom. Taxaw bi moom boo ko jëlee avancé moom. Taxaw bi bu avancé woon moom, wala ngeen def délégation dem ci ki jiite réew mi, dem ci ki jiite Amérique ni ko lii bi daa la, bi daa yi ñuy def fii. Ah, baale baale tëli bu toll nii ci digg Amérique di sant Sëñ Tuubaa. Ah, bi daa la, wax leen ko Trump wala ko si man dara. Taxaw bi de war ngeen ci góorgóorlu moom, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, góorgóorlu leen ci taxaw bi bokk avancé wut de.
Waaw gars yi, xam naa ñu ci bëri doon nañ ma xaar, mais lii réponse la boo xam ni waa kër imbécile bi Sarr, mbaam bi Sarr lay tontu. Gis nga ñi de ay Sénégalais lañ dem ba digg États-Unis, baare mbedd bi, baare tali bi. Yéen a ngi dégg waa ji sax moo koy wax boppam. Et pourtant Américains yi newuñu les Africains là. Pourtant ci beneen continent lañ dem. Xam nga au moins ñun tey communauté bi nga xam ne moom la ñuy xas tout le temps, ñu ngi biir seen biir Afrique, ci même continent bi lañ nekk. Mais gis nga de dañu dem ci beneen continent, baare tali bi, def fa seen activité te kenn xalabu leen, kenn xasu leen, kenn waxu leen wax ju ñaaw. Et pourtant foofu la alal ji baree, fa la ñuy tibbee ñëw di teral gor yi fii ci Sénégal. Ku ci nekk di teral say wayjur, di gis sa bopp. Moo tax da ngay xool nationaliste, boo xool da ngay xam ne c'est des gens limités, nit ñoo xam ne seen bopp soriwul. Ñenn ñi ci ñoom sax ñu ngi ci réewu tubaab yi, di nekk ci réewu tubaab di teddee foofu, mais ñoom seen réew kenn du fi ñëw di xas di saaga. Léegi da ngeen di ko xool, gis nga lii na kii def nii, bu doon tey communauté boobu nga xam ne moom la ñuy xalab tout le temps ñoo ko fi def, nga dégg seen dof bi génn, mbaam bu mag bi, mbaam bi saar wër. Xoolal tey ñu ngi baari mbedd yi, boutique yi lii ak la boutique yi ay Sénégalais ñoo leen koy loué, kër yi ñu fiy am ay Sénégalais ñoo leen koy jaay, xaalis dañ ko jëndee, mayuñu leen ko, saraxuñu leen ko, dañ koo ñàkk. Lii benn misaal la woon rek pour wan leen ni rek le monde est universel, nit ñi dañuy demalante, dañuy dikkalante, te doomu aadama bu nekk fa nga xam ne fa la yaakaaree wërsëgam fa lay dem. Pour ngeen nekk ay nit def seen bopp bi ay ndox, pour man nag c'est être lâche. Seuls les minables, les lâches, ñoom ñoo nekk di acharné wu ci communauté boobu, parce que jàpp nañ ni seen au fait le fait que qu'ils sont minables, ñii ñoo leen ko teg ba mënuñoo am dara wala lii ak laag la de. Lii kese la, loolu laa doon andi.
Gars yi, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaan lool ci seen mbokk la, seen xarit Cheikh Patriote Baye Fall Ousmane Sonko mu sell mi. Maa ngi leen di béggee bu wér, di kontaan ci yéen, di leen wax ne nag sama compte bi ne yéeg bokk, ngeen abonné waat ci compte bi bu baax a baax, ngeen partagé waat ba suñu kàddu mën a yegg foo xamante ne wax dëgg Yàlla am nañ fa gi.
Kon ginnaaw loolu, ñu ngi leen di béggee bu wér, di wax ne tamit ngeen waajal le premier août, incha Allah, vendredi le premier août, ci ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla pro mu ngi koy waajal redressement bi nga xamante ne ñu ngi koy amal, mooy jubbanti koom fii ci Grand Théâtre Dakar. Maa ngi woo mboolem patriote, man Cheikh Patriote moom ku ma fa dëgg ne ma masa, incha Allah. Ñu ngi koy waajal bu baax parce que pro moom bu wootee rek, ñun Baye Fall yi moom dañuy takku ba ne la, dañuy takku ba ne er dem wuyu ji ko, wax dëgg Yàlla. Donte nag mënoon nañ ma invité nag ci wàllum, parce que ku ne koom rek ne commerce, koom ak commerce mënoo tudd koom, parce que koom fu muy jugee mooy ci commerce. Waaw, ñun Cheikh Patriote nag, wax dëgg Yàlla, dañoo xaw a maîtriser ci wàllum commerce parce que Yàlla def nañu 25 ans, yaakaar naa ñu ngi ci commerce bi, kon xam nañ ci lu bëri. Tey jii wax dëgg Yàlla, lépp luñ la ci wax kenn mënu ci dindi. Waaw, lépp luñ la mën a wax ci commerce kenn mënu ci dindi. Kon vraiment ñun tamit waroon nañ ñu mën a invité buñ demee jox ñu parole, ñu mën a wax sénégalais yi, parce que actuellement fu ne ni genre li dañoo war a am message yoo xamante ne yu am importance yu fay jàll. Donte ñu ngi xaar nag pour wax dëgg Yàlla namoon ko lool ci sur scène. Loolu nag bu ko xam naa gars yi nañ ko préparé bu wër. Beneen affaire bi nag di wax gars yi mooy waa manifestation bi nga xamante ne gars yi amaloon nañ ko Farba. Journal Serigne Saliou bi, lu mu bind li ak lu mu wax li, loolu moom man Cheikh wax dëgg Yàlla, lu ma fekkewu, lu ma gisul moom mënuma ko confirmer. Waaye en tout cas daal, ah, ñi nga xamante ne déplacé nañu, nee nañu nañu libéré Farba Ngom. Suñu xamoon tojaange yi nga xamante ne Farba Ngom ci 12 ans yi nga xamante ne def nañ ko fii, lu mu def, Yàlla xam na ne buñ ko atte woon ba daan ko 5 ans, dinañ wax dolli leen 5 ans. Lépp lépp loo xamante ne Sénégalais yi tey mun nañ jàpp ne ñu ngi koy dund ci naqar, moom génnu ci, Antoine génnu ci, Macky Sall génnu ci, Moussa Fall génnu ci. Ñii nii ñoo ñii tey ji Sénégalais yi li ñuy souffrir ñooñu ko teg. Waaw, kon donc wax dëgg Yàlla, loolu moo tax su ma gisee nit ñi di lii sax, dama naan xaw ma ñàkk xam la, xaw ma xaalis la. Xaalis nag ci lay bokk moom, xaalis moom du ci ñàkk, parce que am na ci ñoo xamante ne moom bu ñu deful xaalis kenn du leen faale. Pro kese moo am ci leader politique boo xam ne day woote, du leen jox dara, yéen ñëpp ngeen déplacé wu dem fekke ko, parce que ci xol yi la nekk. Lan moo tax mu nekk ci xol yi? Jub ak jubal ak jubbanti bu ñuy jaay, ñun ñu jënd ko, ñun ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla jàpp nañu dañoo jub. Kon donc loolu la, loolu kese la. Ñee nga xamante ne nag lépp loo xamante ne ñaawteef la ci Sénégal def nañ ko ci 12 ans yi. Waaw, su ma gisee ñuy manifester pour libérer ñi, vraiment man loolu daf may xaw a metti trop. Waaye nag Yàlla baax na, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm baax, di leen wax ne nag ngeen waajal vendredi bi incha Allah, ñu dem Grand Théâtre teewlu suñu pro incha Allah. Waaye man Cheikh Patriote moom waroon nañ ma jox kàddu foofu de. Waaw, moo fa li yoon toj fa de, parce que li ma xam ci li nga xamante ne ci un an bi, li ma jot a gestu ak gars yi travail bi ñuy def ci commerce bi, am na ñoo xamante ne dañoo soxor ba duñ ci kii. Waaye tey dama leen baal rek, xam naa tey loolu rek ñëwoon lancé appel rek pour patriote yi gën a takkuwaat bu baax, mobiliser, ñu dem ànd incha Allah fële ci Grand Théâtre vendredi incha Allah le premier.
Jëmm ji ma taf ci suuf, yéen ñëpp xam ngeen ko, àddina gépp xam nañ ko, muy soppeeb Yàlla, soppeeb yonent bi, soppeeb gaa yu baax yépp, soppeeb Sénégal. Dégg naa danga woote plan de redressement, Yàlla na ko Yàlla antul. Waaye man de gis naa ne à part plan de redressement, lépp lu bëgg mu dox mu dox. Del dimbali nit ñi ci secteur yi nekk di ci yëngu. Président Ousmane Sonko, màggalu Tuubaa mi ngi jot. Yàlla moo barkeel sa jëmm, barkeel sa lépp. Ay boo xëyoon subateel sol benn laafa comme bi ma sol, sol benn baylaat tekke maxtumbi comme bi ma wékk ne ak marakis. Ousmane, kii jaay marakis dana jaay ci at boobu lu musul jaay ci àddina. Borom bàyyi la téye dana ñaw a ñaw bay bëgg a dee. Kii jaay laafa, usine ba koy defar dana rab ba du mënatee ràbb. Loolu mooy dimbali nit ñi, parce que Yàlla moo la jox pouvoir bi te luy jeex la. Su gàmmu Tiwaawoon accès nga jënd ci seen koppati yu sell yooyu ak seen kurus yu rafet yi, mboolem jaaykat buy jaay ci xeet woowu, secteur boobu, ñoom ñëpp danañ kontaan. Te usine ba bii defar koppati yi ak bii defar kurus yi danañ xam may yi la Yàlla defal. Wallahi alxasim, Imagine nga xëy suba teel na cëpp ci ab taxi. Taxi laa wax de, zone noire wàcc. Am na koo xam ne amoon na kersa moom dugg taxi moom ci dundam, jàppoon na ne ci dundam bu ci dugg. Keroog nga dimbali ko mu wàccaat, taxi bi gis ci boppam, borom gis ci boppam, secteur boobu ñëpp gis seen bopp, ndax kon kenn dootu am kersa sax pour dugg ci. Yàlla bu la defalee tawféex danga koy xam.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Gis nga doomu aadama yii dafa war a nekk ci moom. Bi ci njëkk mooy yar ak teggin. Beneen bi ci topp mooy ngay wax dëgg, di dund dëgg, di def dëgg. Ñetteel ba nag mooy nga am xam-xam. Kon doomu aadama dafa wut xam-xam, am éducation de base, muy yar ak teggin. Gis nga doomu aadama booy wax, booy looy génne sa gémmiñ gi, noo doon loo xam ne ni day amal ki koy déglu njëriñ. Doomu aadama boo demee bay wax, liy génn sa gémmiñ gi noo doon loo xam ne ni ki koy déglu, bis bu ko dégloo dina ko amal njëriñ. Mooy maanaam ngay waxee xam-xam, soit que li ngay wax yow ci xam-xam nga ko teg, ku ko déglu dina si njëlee njëriñ, wa ilaa nga wax loo xam ne ni tey dina jëmale Sénégal ci kanam. Parce que ñaareelu na am nit ki sa bopp nga avancé ak réew bi nga dëkk, parce que bëgg sa réew si jaam Yàlla bokk ak sa réew avancé. Je pense que doomu aadama bu demee ba toog plateau wala muy def vidéo wala muy génne kàddu ci mbooloo, na fekk mu am éducation de base, am yar ak teggin, xam ni muy waxee. Ba ca topp mooy mu am xam-xam. Moo tax nit ñi di ko déglu. Mais li gën a bon ci doomu aadama, amoo xam-xam, jàngoo, amoo diplôme, ah maanaam yaag nag yéen a yem wala yaag béy bi yéen a yem. Yow munoo wax liy safee doomu aadama parce que doo waxee xam-xam. Déedéet, yow sa wax tout le temps maanaam tooñ nit la, saaga nit la, diaboliser doomu aadama, yàq deru doomu aadama. Te loolu nit mënu see jëlee xam-xam. Loolu du xam-xam, loolu du xam-xam. Moi je pense que loolu boo koy def, bàyyil ba nga toog nit ki, nga toog sa benn copain seen kër, wala nga dem seet sa benn copain, nga toog mu waxtaan. Mais boo demee ba toog plateau, maanaam télé, ñëpp di la déglu, seet ñi lay seetaan, àdduna di la déglu wala Sénégal di la déglu, mais wax dëgg Yàlla war nga mun a wax xam-xam, wax li njëriñ ki koy kiy déglu wala li njëriñ Sénégal. Waaye yow yaag nag bi yéen a yem, yaag bëy bi yéen a yem, yaag mbott bee yéen a yem, yaag mbóot mi yéen a yem, yaag yoobe yéen a yem, xam-xam zéro. Topp di wax la, te yaa gën a bëri wax nag, yaa gën a bëri wax. Boo doon wax tey sax noppi sax mu tane. Chaque jour yaa ngi wax, te li ngay wax amul bi. Yow na nga jàpp ne yaa ngi wax xam-xam, nga jàpp ne yaa ngi wax liy neex nit ñi, nga jàpp ne yaa ngi fekk na yow nit ñi ab dof lan la jàppee, ab con boo xamante ne amoo porte, amoo place, amoo crédibilité, amoo valeur, amoo personnalité. Moom la ñuy jàppee. Yow na ngay xoogali ko, fekk ab dof lan la jàppee. Yàlla xam na ko. Moo tax nit demal nga jàngi xam-xam, demal nga wuti xam-xam. Il faut savoir parler, il faut avoir l'art de parler, parce que wax art la, parce que wax mun nga ci am lu ne, wax tam mun nga cee yàqule ba faw. Kon art la, kon xamal li ngay génnee sa gémmiñ lan la. Waaye ngay mel ni nag mboo, ngay mel ni xar mbee, ngay mel ni bëy mbee, ngay mel ni mais dof nga. Kon doo toog noppalu, da ngay toog noppalu. Kon sama gaay yi, yéen ñaa ñi ma taf nii laa waxal, Abdou Karim mii, soxna si.
Dem leen ngeen wuti xam-xam, di wax xam-xam moo gën.